Kenn rek laa gis, du ñëpp nag, am na, bëri na. Mimi Touré rek laa gis tey ñu toog jox ko poste. Waxuma parce que damaa toog ci wetam wala dama nekk ak moom. Xoolal li mu njëkk a def, woo ay mbokkam, ay frère am ak sœuram, ne leen lii ci boppam may doxal, su ma sañoon du ngeen ci jege, du ngeen ci laal, bu leen ma jéem a solliciter ci lii ci lenn, parce que su ngeen ma ko defee da ngeen may dugal te du ma ko def. Mais ñii li ñu yàq ci réew mi, kaña goo dugal ci naafu gerte du ko xoolal, munu ko yàq. Tey audit yaa ngi daw, nañu dem. Boo weddee lii may wax, na génn, na génn démentir ma, moom Waly Diouf Bodiang.
Kon da nga bëgg wax ni ginnaaw seen ay limogeage, bés bu ñu gëstoo dinañ gis affaire yu doy waar.
Mais lii ma la wax dara du ko dindi. Lan moo gën a bon lii? Seetatuñ compétence.
Ndax kon Diomaye, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa am peut-être yu mu xam ci DG moo tax mu wàcce na, wala ndax c'est juste parce que nanguñu nanguwuñu ànd ak moom?
Gis nga Gis nga pend.
Oui.
Ñii ñi may jàkkaarlool ci télé bi, wallahi sutura si Jomaay am ci Ousmane Sonko, waxuma ñoom, parce que ñoom Ousmane mooy seen guide, mooy seen sëriñ, mais sutura si Ousmane ji Jomaay am ci Ousmane Sonko ak man mii toog ak li ma xam ci Jomaay dëgg ci tànkam ci mbiru Ousmane Sonko, bu ci teggi woon tànkam àdduna tukki.
Lu tax mu dëgg ci tànkam?
Waaw, mais lu tax mu dëgg ci tànkam? Xam nga am na foo xamante ni gis nga am na loo xamante ni Penda, s'il te plaît, dana am loo xamante ni yow.
Ñoom ñëpp dañu de gouverner en toute Président dañu woon moo amul conc bu muy teg ci benn dossier.
Waa, du dossier, du problème mu dossier ak yooyu, ci comportement la, parce que nit ci jikko lañ koy nawee. Gis nga diine dana ngor, aada dana la may loo xamante ni diine mayu la ko.
Wala da ciy seet Ousmane bu ndaw.
Yaa ko tudd, yaa ko wax, moom laa la doon jéem a junj. Aada dana la may loo xamante ni diina mayu la ko, diina may la loo xamante ni aada mayu la ko. Foofu la Ousmane, foofu la Jomaay di jëfe. Waaye gis nga bu ko doon topp ak moom ci giite ngaas giite ngaas, ah Sénégalais yi danañ ni xanaa Jomaay day sos, te fekk sosul. Te nag bu mu poussé Jomaay mu egg ci foofu, bu mu ko poussé mu egg ci foofu, moo tax ma ni leen Sonko est fini politiquement.
Waaw, dama lay dégg tout le temps nga wax loolu.
Non, xam wax nag bokkut ak yëg di wax. Il est fini politiquement, te xam nañ ni ñoom xam nañ ni il est fini politiquement.
Pourtant yow yaa ngi naan il est fini politiquement, te pourtant gis nañ ko ba tey muy massifié ci njaayum carte bi, nit ñaa ngi jënd, nit ñaa ngi
Xam nga, xam nga njaayum carte, waaw, d'accord, ak ña ko gëm.
Am na ñu gore tam ba tey ci moom.
Waaw, xam nga, gis nga, Gis nga nag, dinaa la waxal benn mbir.
ko fekk ji.
130 députés yii, bu jàppee ni loolu war na koo may ëllëg bu laajee réew mi, bu ñu commencé voter midi wala ba 8 heures, balaa midi mu jël réew mi, day trompé wu. 130 députés yi, man mi bokk naa ci ñi ko ko jox, te maa ngi toog nii di wax ak yow. Bu ñu ko tëggaatoon du ma fa jege, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. 130 députés
Mais nag imam, politique noonu la, des fois day am ñuy génn, am ñuy.
Waa déedéet, du problème mu génn ak dugg. Dama lay wax rek, 130 députés yi, coalition Diomaye en unanimité génnuñu ci 130 députés yi. Wax ma fuñ ci génne. C'est que nit ñi dafa mel ni duñu dellu gannaaw di xool. Dañu dem élection, président Diomaye gagné à 54 %. Mais 54 % yooyu pend amul dara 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 lu ci wàññiku ci législatif bi. 54 % yooyu moom la jël versel ko Pastef ci législatif yi. Kon Pastef fan la mën a taxawee ni moom moo am 130 députés? Parce que Ousmane.
Ah, parce que ñoom mi ngi dem ci législative ci bannière Pastef lañu demee.
Waaw, bannière Pastef dafa tax nga dégg ñi ñuy tudde coalition Diomaye dañu teggi seen tànk ci bannière Pastef bi parce que la Ousmane Sonko woote defuñu ko. Déedéet, ñun ñëpp dañu ànd ne comme que ci coalition Diomaye la ñu bokkoon ba fal ci président, léegi ñoom ñu ngi dem législatif te Diomaye nee na moom da ciy ànd ci législatif boobu, ñun ñëpp nañ ca àndaale. 54 % yooyu yëpp dafa dugg ci 130 députés yi te nañ ko tëggaat.
Kon yow foofu nga teg ni Sonko n'est plus populaire.
Non, du foofu dong, am na leneen loo xamante ni du lu ñuy expliquer ci plateau.
Ah, mais même ki tuuti imam.
Non, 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 nañ dem, yàlla yoon a ngi ñëw. Yoon a ngi ñëw.
Mais cof ki tuuti rek.
Sonko laa la wax, il est fini politiquement.
Génne ci Génnee ci asaka rek.
Waaw, danaa la ci may asaka. Bu ñu weetee ci ruqi ma wax la la tax ma ne la il est fini. Parce que am na loo xamante ni tey jii bu ko ci Jomaay toppoon, wallahi jant du ko ci so.
Ci ay dossier.
Xawma dossier, Xaw ma wax la, xaw ma leneen lu mu mënti doon. Bu ko ci toppoon, jant du ko ci so. Waxuma dee de.
Looy tiital Ousmane?
Waaye ah.
Lan nga koy tiital?
Lan laa koy tiital? Tiitalu ma ko dara, jëfam.
Non, je veux dire ndax ci li ko Diomaye xamal ni ci.
Waaw, mooy jëfam rek.
Loo ko ci tiital?
Mooy jëfam rek.
Ci ndax da nga ko ci ndax, je veux dire, ndax tiital nga ko ci kaso?
Non, man moo waxuma wax kaso, parce que kaso kenn du ko yéene nit. Day dugg kaso yooyu ña koy wax moom nañu gàddu lool. Mais man xam naa li ma wérti wóor ni am na loo xamante ni, am na yoo xamante ni Jomaay da ciy dëgg tànkam, bu koy teggi rek leneen xew.
Ah, mais leneen loolu laay laaj, loo yaakaar?
Waaw, leneen loolu nag à l'avenir.
Mun na nekk ab exil wala kaso wala.
À l'avenir nañu toog, exil ou sans exil ak yooyu. Man bokkuma ci ñi nga xamante ne dañ naan woy nañ ko interdiction de sortir ak yooyu. La ma ca xam du ma ci toog ci plateau di ko wax. Waaye li ma la mën a wax, fi Ousmane, fi Jomaay dëgg tànkam nii ak ni Jomaay comporté wook moom, billahi wallahi wa taalaahi, trahison yi ci moom la jógee.
Kon Diomaye warul.
Xalaatu ko sax, deretam laaju wor.
Pourtant ñoom dañuy wax ni Diomaye moo.
Non, yorul deret kuy wor. Mooy yow tamit, Jomaay moo tëgg Pastef. Jomaay moo jàpp ci loxo Ousmane Sonko ne ko kaay jiite Pastef.
Waaye Sonko nee na Diomaye su génnoon ñaari duñ ko topp, te pourtant boobu ba tey nit ñaa ngi génn di topp.
Waa, xam nga kooku sant Yàlla ak Jomaay la, parce que diirul mbagg ci présidence su Pastef Ousmane Sonko. Tey pend booy ànd ak nit, jaay ko ngor. Booy ànd ak nit, sa lisaanul xaal na nekk asdaq min lisaanikal maqal.
Maanaam?
Maanaam sa làmmiñ li muy wax na nekk loo xamante ni xol bi moo ëmb yéene jooju. Xam nga noonu la Jomaay traité ak Ousmane. Jomaay dafa jàpp ci loxo. Xam nga nit ñi dañuy jaawar la ñaar. Ousmane Sonko moo dugal Jomaay ci Pastef. Loolu Jomaay wax na ko, wax na ko, ñëpp dégg ko. Dugal ci Pastef mooy lan? Créé nañ benn mbir wala bëgg nañoo créer benn mbir, ma ñëw ne pend, ah, ñun kat ñu ngi créer benn mouvement syndical, wala boog ñu ngi créer benn mouvement boo xamante ni ñu ngi jëm ci xëccoo njiit laayu réew mi. Loola nga ni ma ah, mouvement bi naka la demee? Ma expliquer la. Nga ni ma man bëgg naa cee bokk, ma indi la nga bokk. Kooku Ousmane moo ko defal Jomaay.
Diomaye moo ko defal Ousmane.
Non, Ousmane moo ko defal Jomaay. Déglu bu baax fi may waxee. Loolu moo ko defal Jomaay, moo ko yëgal mouvement bi. Jomaay wax na ko, loolu duñ ko weddi. Mais kantaan nag kan mooy jiite Pastef gannaaw bi ñu tëralee, toog def réunion ba d'accord ci ay point, kan mooy jiite Pastef? Jomaay moo jàpp ci loxo Ousmane Sonko, indil ko gaañi ne leen kii mooy doon président. Te booba jiitu ne en unanimité ña fa nekk ñëpp ne Jomaay mooy doon président bi.